Le 6 juillet, xam nga la moom war confirmé leen waruma.
Fa la ko teg, xam naa loolu, ndax fi mu demoon ñi ko doon wax liñ ko doon wax yëpp, wallaahi azim, yegsi na ci man.
Man teguma làmb ci sëriñ, làmb ci entraînement laa ko teg.
Na dem fu ko neex ak fi mu yaakaar, ma wan ko ni làmb liggéey la.
Li ma capable ci digg géew, non, moom xalaatu ko def. Wax naa ko, man maa ko dàq def njombe. Moom mën na bëre, mais dama ko dàq def njombe ci digg géew.
Góor ban dégâts la mës a def ci digg géew? Daa mës a dóor mu daanu, daa mës a agressé mbër, wala arbitre daa mës a ne bëre mu daw jaxase mbër, dóor ko dal ci kawam?
Wallaay maa ko ëpp doole, moom ëpp yaram de, mais maa ko ëpp doole.
Nee naa la làmb yi ma doon bëree di sax toog di xalaat adversaire bi bii bokkul, du ma toog sax di tëdd bay xalaat góor.
Amul dara lu dul forcé ci bëre. Moom koo gis mu daan ko, da koo forcé ba daan ko.
Bëree ci ndox du bëree. Man maay mbër boo xam ne lu ma neex laay bëree. Góor la la fi bëre, nañ waxante dëgg rek te Yàlla tax.
Le 6 laa koy wane. Bëre ba tàqali ko, mu xam ne ki mu jël ak ñi mu doon bëreel bokkul.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Maa ngi koy laaj gars yi, ma leen Caat, est-ce que war na indi xeex si combat bi? War na.
Privilégié de. Bu mu ko privilégié de, néew ma ko bu mu xeex, mais bu mu doon privilège am, parce que bi muy bëre ak Caatu Yaraax daf ko bëggoon corriger. Te intelligence bi ci Caatu Yaraax yëpp a ngi ci Jacob Balde. Boole ci Jacob, boole ci gën a am doole. Waaw, Caatu Yoof, su ma ko lu ma koy wax mooy combat bi na xam ni mi ngi bëre ji combat boo xamante ni lutte pure la laaj. Lutte pure la laaj. Boo mu xam ne mi ngi bëre ji combat boo xam dina am xeex, mais ci bëree koy jeexal.
Bëre koy jeexal, parce que Jacob lu muy indi mooy approché ko, waa ji déclenché. Waaw, moom loolu lay bëgg, loolu lay cherché ci
Jacob bu la mënee lool lay xeex ak yow. Bu la mënee lool. Il est très intelligent parce que xam na mbër bi mu war a xeexal ak mbër bi mu dul xeexal. Bébé xoola Alboury ni loxo yi jotee. Alboury, gis nga ni mu def kanamu Jacob bi.
Waaw.
Est-ce que gis nga Jacob moom ci boppam mu woote fa xeex? Alboury rek ay xeex, mais Jacob day bëre ji.
Xam na ne loolu koy jeexal.
Te xam na ni loolu, parce que xam na ni combat bi loolu moo koy jeexal.
Bëre baa koy jeexal.
Waaw, Jacob bërekat la, na Caatu Yoof xam loolu te xam ni Jacob Balde fu mu ko jàpp mën na koo daan de. Gàkku doo bi mu bë ni muy waxee bu mu ko bëree qualifié.
Diggante ma qualifié 2.
Waaw, ni muy bëree nii bu mu ko waxee. Ni muy waxee nii bu mu ko bëree, bu ko bëree rek mën na koo yàqal ci combat am, parce que aussi qualifié waa bu ko fa Caatu daaw daa faal fekkee daan ko. Gàkku doo fekk ko fa daan ko. Pape Ndoy fekk ko fa daan ko, wala xaw ma lu xam nga.
Vraiment, Ada Fass fekk la fa daan la.
Ada Fass fekk la fa daan fa xam daan la, xam nga après day mujjee doon loo xam day
Parce que lamb moom dañ koy xoolaat quoi.
Te làmb dañ koy xoolaat.
Dañ koy xoolaat.
Te danga bokk ci écurie bu mag nekk ci dëkku làmb muy Thiaroye sur Mer. Waaw, ba pare ngay ànd ak xale yoo xamante ne nii ñi ngi bokk ci làmb. Coly Faye dafa war a concentré wu si boppam. Merci. Kan moo ko wax? Ba Dadi Bambis wax na dëgg.
Waaw.
Coly Faye dafa war a concentré wu ci boppam.
Nekk ci boppam, entraîné ji, dem xool ba bu dee day ànd ak ñoom Siteu, mu dem ànd ak ñoom entraînement. Kenn terewul xaritoo ci sport. Waaw, kenn terewul xaritoo ci sport, mais nga nekk ci sa bopp, parce que li ngay ut moom la sa morom di ut. Li ngay ut la sa morom di ut, sa morom li muy ut moom ngay ut. Kon yow nekkal ci sa bopp nga góorgóorlu.
Rawatina nga nekk ci crise.
Rawatina nga nekk ci crise, sa ay waxuma la say moroom lay daan, mais say raq lay daan.
Ay sa rakk lay daan de, vraiment.
Say raq lay daan, te yow ni nga mel ak sa taxawaay
di am ay combat yu baax sax, mais tey défaite yi mu tegle nii nii nii, vraiment.
Coly Faye numéro 2 dañ koo dugal sax ci journée, mais koy suñu Coly Faye numéro 2 muy bëri grand combat rek, moom mu war a tuus, ñu war koo seetaan. Ma yow Mor Kassé, loolu beneen affaire la. Ndaanaan dëgg ngi noonu.
Ndaanaan la de.
Bokk xale yi war a dekkal làmb foofu, na góorgóorlu ci boppam.
Mais message bi daal la war a dégg mooy na concentré wu si làmbam.
Ci boppam, na concentré wu ci làmbam. Gàkku 2, Gàkku 2 bu mu xeex comme ni mu xeexee ak Bébé Diène ak ni mu xeexee ak ñoom Pokola. Na xeex, mais na xeex te bëri ji. Nga xam ni ki mu mujjee daan muy bul laal, am na lu mu nduroog Coly Faye, mooy am nañ jàpp ci bëre. Te buñ jàppee ñàkkuñu ay pexe. Waaw, combat yu am solo am na fa, Dame Junior.
Dame Junior.
Nandi Fall.
Nandi Fall.
Nandi Fall, Nandi Fall, Dame Junior da ko yoxosu quoi, da ko dugal ko.
Ci signature bi.
Waaw. Nandi Fall, xam Nandi Fall suñu grand frère la, dafa grand bi dafa cool quoi. Dame Junior la def, Nandi Fall la jóge place am ñëw ci kanam Dame Junior di wax ak moom rek, Dame Junior jël benn poudre yooyu rek, poudre bu ko sëriñ bi jox rek, dóor ko Nandi Fall ci kanam teel rek, signature ba dàqe foofu, ñoom ñaar ñu xeex fa. C'est mu nekk affaire bu garaaw, combat bu neex. Nandi Fall xale yëpp daan nañ ko, moom tamit bu mu nangu Dame Junior daan ko.
Xale yëpp daan nañ ko de. Kii ko mujjee daan, ñang baal.
Waaw, te Dame Junior kan la mujjee daan? Ama bu Yaraax.
Ama bu Yaraax la mujjee daan.
Waaw.
Te Dame Junior nag dafa muus nag, dafa technique.
Dafa technique, daa am pexe ci bëre, nante la.
Waaw.
Daa am pexe ci biir bëre, nante la. Waaw, combat yu neex ñi ngi fa, ñi ngi ci sunu kanam daal, combat yu am solo, mais daal lu ma la ci mën a wax mooy.
Waaw.
Le 20 juillet, Mor, di nga gis làmb ju rëy, Siteu Balla Gaye.
Mais en tout cas combat bi yow tamit ñu ngi la ciy féliciter, parce que yow aussi combat yi passé yëpp yaa ngi si, yaa ngi innové quoi, comprendre nga? Waaw, yaa ngi innové, mais diggante Balla Gaye 2 Siteu, ñoom ñaar, yow bi ñu dugg see, lan nga njëkk a constaté si ñoom ñaar? Lan nga njëkk a jàngat? Ban jàngat nga am si ñoom ñaar bi ñu njëkkee dugg si fekk la fa yow? Balla Gaye dugg nga xool ko, Siteu dugg si nga xool ko.
Siteu liggéey na de. Siteu liggéey na de. Siteu liggéey na de, wax dëgg Yàlla, Siteu liggéey na. Li tax ma ni Siteu liggéey na mooy évoluer na par rapport ak combat bi mu bëree, bi mu mujjee bëree quoi, ci wàllu masse.
Moom Modou Lo.
Contre Modou Lo, waaw. Siteu bi tànk yi ma gis. Waaw, tànk yi ma gis, tànk yooyu am na doole de. Waaw, xam na nag ñoom dañoo muus, duñ wàññi seen tubay yi. Dañuy bàyyi tubay bi mu yaatu. Doo gis tànk, waaw, mais man mi tànk bi ma gis ci
Buñ toogee da ngay gis lépp.
Waaw, macha Allah, kooku liggéey na. Waaw, kooku liggéey na, macha Allah, liggéey na doole. Te ma wax ko nag, combat bi muy bëri nii, stratégie bi koy daan nekkul stratégie wu bi mu bëree ak Modou Lo. Déedéet, Balla Gaye kenn du bëree ak moom noonu. Waaw, Balla Gaye numéro 2 kenn du ñëw pour bëre taxaw pour ñëw ne ko dama lay.
Mais combat bi dinañ da ngay dugg si combat bi, mais Siteu ni mu abordé signature bi tey.
Baax na. Je suis d'accord, parce que làmb rek la, sport kese la. Ñoom ñaar ñëpp ay ndaanaan lañ. Siteu fi mu génn yëpp baax na. Waaw, seul jafe-jafe biñ ci amoon mooy moom buggul woon wax ak Balla Gaye directement. Il fallait ñu interroger ko pour moom mu wax, mais après, à la fin, il a compris que ñoom ñaar fallait ñu wax, parce que Balla mi ngi wax ak moom.
Waaw, parce que Balla am lu mu ko laaj, mu ne ko waroo maa laaj.
Balla, waaw.
Donc loolu moo indi seen wax ñoom ñaar.
Loolu moo indi après ñoom ñaar seen wax.
Après mu am lu muy wax, nga ne ko waxal ak moom.
Waaw, ma ne ko waxal ak moom, bu loo yéen ñaar waxtaan leen. Après Balla Gaye tàmbali, ñoom ñaar ñu xam nga ci la waxtaan bi tàmbalee, ñu puus déglu leen. Mais daal li ma ko ki li ki ma gis ci début bi, li ñuy waxtaan, d'accord naa ci début bi. Ci fin bi aussi, moom ak Balla Gaye numéro 2 lañ fa def ci jàkkaarloo bi, d'accord naa.
Waaw.
Mais biñ taxawee di wax ba Père Max ñëw ak père kii nu mu tuddati, sunu père Pikine boobu.
Mbaye Diallo.
Mbaye Diallo ñëw. Instant boobu noonu yow foofu bu gars yi ñëwul woon moomoo foofu mbaa du dégénéré?
Non, du dégénéré parce que Balla Gaye numéro 2 du def moom ci xëy na mën na bañ a def ci làmb Alburax lu koy yàq. Siteu aussi tey ñëwul benn yoon wala seetluwuñ ci moom benn yoon fu mu toogee ngir ñu bëgg a yàq signature et tout. Ñoom ñaar dañuy wax tax parce que xam nga luy problème mu làmb moor. Nit ñi signéwul contrat. Moor, ñun waa làmb amuñu organisation, ñun waa làmb. Dañuy jóg suñu place ñëw taxaw ci digg géew bi. Pour ñun suñu problème yëpp mooy ñëw, il faut ñu dajaloo ci digg géew bi pour lépp lijjanti ko.
Waaw.
Et pourtant ñëpp mën nañ toog seen place, bàyyi ñaari mbër yi taxaw wax, ñaari mbër yi ñooy wax. Mais jarul kenn di ñu jege si foofu, mais nit ñi ñoo bëgg ñëw bëgg dugg ci biir géew bi, te il suffit kenn dugg ci géew bi, affaire bi day
jaxasoo. Waaw.
Dañoo tàmm loolu te loolu baaxul. Ñu loolu mooy suñu problème ñun waa làmb, balaa am mbir di am ñëpp daje nañ ci biir géew bi. Waaw, loolu nag foofu pëccëxoo mënoon na fa am, mais heureusement y avait la sécurité. Y avait, xam nga, policiers yi ñi ngi fa woon et ci saa si si tax jóge na foofu mu taxawoon ñëw yéeg ci kaw scène bi, xam nga.
Waaw, créer benn, def benn ambiance pour calmer affaire bi.
Benn ambiance, waaw. Balla tamit reste fi mu toog, taxaw fi mu taxaw. Ba Siteu dem, après moom mu génn dem. Mais daal lu ci mën a am rek mooy moor mooy ñun waa làmb ñoo war a gën a yaru ci yenn moment yi. Waaw, ñun waa làmb ñoo war a gën a yaru ci moment yi. Balla Gaye 2.
Ñëwal, waaw.
Balla Gaye 2 liggéey na, mental bi baax na. Bëgguma monopoliser parole bi parce que gars yi ñu ngi toog bëgg a waxtaan. Ñun ñëpp ñu xam nga, mais Balla Gaye 2 liggéey na, mental bi baax na. Et Balla Gaye 2 bu fekkonte ne mental bi mu yor nii léegi mu yor léegi nii, bu yàgg la ko yoroon, kon làmb dépassé woon na fii, parce que moom ak Modou Lo ñooy ñaari mbër yi nga xamante ni dañuy nekk ay influence de trop ci làmb. Dañu nekk ay influence de trop ci làmb. Léegi ñoom mental bii nii mu am, gëm gi gis ni sport rek la ñu war a doxal, sport rek la ñu war a wax. Bu ko amoon bu yàgg kon làmb gën na évoluer. Mais ñu koy wax bu mu ci jógee na ci continuer. Wax dëgg Yàlla, li bokk na ci luy neexal làmb. Mais Mor Siteu, gars yi ñu ngi wax waxu suspension bi. Man suspension bi ci biir jàkkaarloo bi lañ ma wane message buñ ma ne ma dañoo suspendre Siteu pour ay affaire de dopage.
Foofu lañ amagoo si dara lu la leer de, ah.
Mënaguma cee wax dara.
Waaw, man mii man loolu laa wax gars yi sànq, ñu ngi ma si kii, mais dama ne leen comme que amaguñ si lu ñu leer, xëy na fii ak suba dinañ si gën a am lu leer. Mais daal en tout cas lu ma bëggoon man tey loolu laa wax, ma ne leen li ma bëggoon ñu waxtaanee ko mooy signature bi, comme que neex na. Te loolu moo nekkoon kii bi, nañu waxtaan si loolu quoi, comprendre nga.
Ñu waxtaan ci loolu, waaw. Suspension bi moom awma ci benn lenn lu ma leer vraiment.
Waaw, gars yi nag ñu ngi dugal affaire yi, comprendre nga, mais nag.
Waaw.
Waaw, loolu daal en tout cas mu ngi noonu, mais daal en tout cas mu
Ba waaw Mor, waaw.
Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax.
Waaw, incha Allah.
Di la féliciter.
Merci.
Xam nga, waaw, di la encourager.
Jaajëf Mor.
Parce que affaire yi tamit des fois xam nga di nga dégg lu nekk, mais yow moom daanaan nga quoi.
Ñoo far.
Waaw, comme li ma wax ak gars yi keroog rek bi sa ay leen xaa xamoo leen Sa Thiès ak moo Mbaye ñoom xamante nañ.
Mor Modou Mbaye mu ngi dem
Te même bu fekkoon xamante wuñ sax, moomoo du topp loolu quoi, waaw, donc.
Non.
Waaw.
Mor.
Mu ngi noonu, waaw.
Modou Mbaye mënut a wàcc te.